Asalaamaaleykum suñu mbokk internet Sans Limites, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun. Gis ngeen suñu ndaw yi nga xamante ni ñoo leen teewal fële fi nga xamante ni moom mooy DUC, ci convocation bi nga xamante ni ñaari député yi nekk PUR dañ leen fa daal di convoqué. Seen i nawle wala seen i moroomu député dem di leen fa jàppal tànk. Ñu ràññee fi nga xamante ni moom mooy Guy Marius Sagna ak ñeneen. Gis ngeen ci suba ba léegi ñu ngi topp information bi. Mais beneen xibaar jëm ci wàllu yoon di tribunal bu Ndakaaru fa la taxaw ni. D'ailleurs yéen a ngi may gis ci ginnaaw, gis ngeen ni tribunal palais de justice de Dakar la ñu nekk. Li ko waral nag mooy mbir mi nga xamante ni moom mooy mbiri Adji Sarr, Ousmane Sonko. Ndax xam ngeen ni doyen des juges daanaka commencé na audition yi di woo benn par benn. Gis ngeen ci li ci mujj muy Adji Sarr ak ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko bi ñuy def confrontation. Dégg ngeen lépp li nga xamante ni moo ci daal di tukkeendi. Waaye ki nga xamante ni moom mooy MC Niass, xam ngeen ni nag moom coow li ba mu jógee daf ci doon def ay live di ci wax xalaatam, mais di wax également ay audio wala sax ay information yoo xamante ni Adji Sarr moo ko daal di wax, di wax ni moom Adji Sarr da ko doon wax ni ko ci lu mu nekk ni tey ko dañ ko forcé ak yooyu. Donc yenn ci xibaar yoo xamante ni waxoon na ko moom, looloo waral ñu daal di koy convoqué ci li nga xamante ni moom mooy tribunal bi Ndakaaru. Doyen des juges Maham Diallo moo ko fi daal di woo, doon séq ak moom li nga xamante ni moom mooy baat ak tontu. Alors bu ñu sukkandikoo nag ci MC Niass, bi mu génnee, gis ngeen nag balaa sax muy dugg, gis ngeen ay taalibeem ñu bari ñëw nañ fii ci buntu bi daal fi bari ba gis ngeen également police nekk sama ginnaaw. Ñoom bi ñuy doon génn, gis ngeen déclaration yi nga xamante ni doon nañ ko doon def ngir di jàppal tànk ki nga xamante ni mooy seen sëriñ di nga xamante ni moom mooy MC Niass. Alors MC Niass nag, comme ni ma ko waxee, bi mu jàkkaarloog juge bi, bi mu génnee, nee na tontu naa bépp question bi nga xamante ni juge bi daal dina ma koy laaj. Lépp li nga xamante ni juge bi laaj na ma ko, tontu naa ko, ci kàddu MC Niass. Waaye nag doyen du juge nag dafay continuer li nga xamante ni moom mooy audition yi, ndax ki nga xamante ni wala soxna si nga xamante ni moom nekkoon na patron Adji Sarr jamono bi mu nekkee fi nga xamante ni moom mooy Liberté 6, moom également defoon na ay révélation jëm ci Adji Sarr, comportement bi mu yoroon ak bi mu téye portable bi naan Macky Sall moom ma woo, ci Macky Sall laa jëm. Yaakaar naa ni fàtte xaju fi, yéen ñëpp dégg ngeen soxna soosu audio yi nga xamante ni daal dina ko woon envoyé ba mu tas ci réew mi, doon wax comportement Adji Sarr ni mu louché ak Adji Sarr bi mu amee ku ñëwoon doon ko jël si di benn 4x4 bu waroon dem fi nga xamante ni moom mooy si président Macky Sall. Ci moom ni mu ko waxee ni Adji Sarr moo ko wax ni dama war a gisanteeg ba président Macky Sall. Moom dinañ ko déglu semaine bi passée. Waaye xam ngeen également ni capitaine Touré démb ci heure bi mi ngi woon ci bureau doyen des juges, doon seq ak moom li nga xamante ni moom mooy waxtaan. Alors li nga xamante ni nag wax naa leen ko léegi mooy MC Niass dafa annoncé ni dafay def point de presse. Point de presse boobu nag dinañ ko toppandi, waaye jàpp leen rek ni mi ngi génn ak contenté ak benn mbégte. Ah donc voilà, dem na daal di génn di wan ni moom lépp luñ ko laaj wala bokk lépp li nga xamante ni juge bi daal dina koy laaj, wax na ko. Xibaar yi mujj yi nga xamante ni am nañ ko ci mooy ki nga xamante ni moom mooy doyen des juges daal dinay santaane li nga xamante ni mooy réquisition donc fële ci nga xamante ni ñoom ñooy section de recherche, ngir gën a yaatal li nga xamante ni moom mooy dossier bi, ngir gën a sàkku ñu daal ci ubbi enquête ci nu mu gën a yaatoo. Jàpp leen ni MC Niass ñëw na fii, teel na ñëw moom également, bi ay midi toftaloo la daal di jóg ànd ak ay taalibeem daal di dem. Deful déclaration, juste rek li mu wax mooy lépp li nga xamante ni laaj nañ ma ko, wax naa ko. Xam naa du ñàkk nag di ngeen ko gis ci vidéo bi. Dañuy daal di jóge fii dem ci MC Niass, jéem a jël li nga xamante ni moom mooy conférence de presse bi mu annoncé ni daf koy def. Moom nee na dafay def conférence de presse ci kanam, moom MC Niass. Waaye jàpp leen rek bi mu génnee ci bureau doyen des juges, nee na tontu naa bépp question bi nga xamante ni daal di nañ ma ko laaj. Ay bés bii di ñëw dañuy enquête wala sax ñuy déglu ki nga xamante ni moom mooy ancienne patronne ki nga xamante ni moom mooy Adji Sarr, soxna soosu nekk fële ci Liberté 6, yoroon fa place. Moom la ñuy déglu semaine bii di ñëw. Mi ngi noonu, mu nekkoon com ci réalisation bi, ñu nekkoon fii nga xamante ni mooy tribunal bu Ndakaaru en direct, di leen fi jëlal li nga xamante ni moom moo fi am ci audition MC Niass.
Nii la.
Samay grand lañ, yéen samay grand ngeen. Alhamdulilah, macha Allah, maraban Cissé, alhamdulilah.
Xaar leen.
Cheikh, bismillah Niass, bismillah. Yéen ana sécurité bi? Ah, Cheikh Niass, mayel Cheikh Niass moomu bu ñëw. Baal ko. Acca, bismillah. Ah, ok. Ah, baax na, baax na, baax na, baax na, baax na, baax na. Ah.
Xaaral ñu laaj leen. Ah, yéen a war a wax dara.
Waaw sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi leen.
Doyen des juges recevoir na la 11h nga fi yegg si, 11h moins sax, 11h yegg si, dugg nga bureau. Ñu doon laaj lan ngeen waxtaan, lan si question yi ñu lay laaj lan nga fa waxtaan ak moom. Am na yoo xam ne moom du génn moom.
Lu ma mën a wax rek, alhamdulilahi rabbil alamin, maa ngi sant Yàlla di gërëm peuple que Sénégal gi yëpp, waaye maa ngi gërëm samay mbokk, rawatina sama mag Cheikh Abdoul Malik mii nga xam ne doomu Cheikh Ibrahima Niass la ñëw fekk si ma, ak sama doomu mag bii nga xam ne ku ma gis-gis maak moom muy Serigne Aliou Niass, ma ànd ceeg sama sët muy Cheikh Tidiane dofu maam Khalifa, ànd ak Jang Baay mi nga xam ne muqaddam la, waaye ci biir loolu Cheikh Mourtada, waaye ci biir loolu yëpp maa ngi ànd ak monsieur le maire bu Kër Massar muy Adama Sarr, nekk taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim. Ñëwee wuñ fi en tant que maire, waaye dañ fay ñëwee en tant que li ñu bokk muy kër Mawlana Cheikh Ibrahim, waaye di gërëm Cheikh Siñaan bu baax ak borom Jaase ji Njaay. Su ma tuddee rek damay juum, waaye lu ma mën a wax ni mooy ne lépp loo xam ne rek luñ ma waroon a laaj la, tontu naa ko. Lépp lu nga xam ne nit ñi ñu ngi ci doon ñaaw njot, joxe naa ko. La ca des nag bàyyi nañ ko ci loxo yoon, yoon àggale liggéeyam. Loolu laa amoon pour wax ko, di ko wax ñëpp. Li ci des nag pour ngeen gis ko, incha Allah point de presse bi di ngeen ko gis. Loolu laa amoon di wax. Point de presse bi danañ ko def incha Allah. Lépp lu war a dem rek dem na ci monsieur le juge. Wasalaam, loolu laa am pour.